Bomb bi set na. Bomb bi set na.
Ah, ndax boo si laa def lekk
Maa wax lii. Raxas dee set waay.
danga ko war a def.
Xool leen lu am bombay cin bi su doon taalee sànq. Togg ci ceeb bu saf bu amul fenn.
Oui.
Fii.
Mais nag toujours booy raxas paaka yi, da nga koy teel a raxas génne ko. Sinon mën nga ko fàtte mu dagg la. Mais xam nga man dama tul quoi, moo tax dama tul paaka moo tax.
Waaw, dëgg la. Danga tul.
Mais sinon boo ko defee rek mën na la gaañ quoi.
Dëgg la kay.
Léegi nag gis nga dem nag juste pour lay soble bi.
Waaw. Fàttewoo kuur yax yële na le. Kuur yaa ngi nii, fàttewoo ko.
Waaw kay. Xam nga samay sante bi nañ ko mën a
Maa xalaat dangaa sonn tey ma xalaat.
dafay laaj ñu xooj ko tuuti.
Waaw.
Léegi pare dafay pour nga mën a def ndab yi sew yi. Mais toujours boo paree bul def nii, defal nii.
Waaw. Nii daal. Pour ndox bi siit.
Ok, dans quelques instants rek day wow te du def du taaj ndox quoi.
Loolu am na. Dëgg la.
Nii.
Am ñaq nga tooy xepp. Ma ne nag.
Waaw, liggéey boo ko naxul rek, boo ko naxul rek day feeñ ci li ngay def quoi.
Dëgg la. Waaw, li la ndab yi la am doon laxas.
Waaw, mu ngoog. Léegi nag
Tucc ko raxas ko ba mu set. Des kuur gi. Dëbbkaay bi. Waaw.
xam nga ci bant la. Xoojoon naa ko tuuti.
Waaw.
Léegi nag boo laalee rek day set.
Dëgg la.
Gis nga.
Gis naa ko.
Gis nga.
Loolu am na, gis naa ko.
Moom nag nga dëpp ko.
Nga dëpp ko foofu.
Mu siit carrément.
Léegi dangay xaar bu siit.
Mu wow. Nga doog ko fat. Waaw, kon su may ndab jeex na.
Waaw, seen ndab jeex na.
Ànd dem si biir. Suuxu rek tegoo mbubb.
Ndeysaan.
Xiim lawal bi. Joxaat leen ngeen naan. Ayca.
Nu dem ci biir.
Bismillah.